Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que sama vidéo bi fekkaat na leen si jàmm. Waaw, mais kon encore une fois di leen rappeler rek, ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi. Kon képp koo xamante ne li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi, nga bëtal mu abonné. You feel me? Choumi TV di la ñaan, boo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche de notification bi, su ko defee à chaque fois nga jot sama information. Waaw, ñu bëri ci yéen sama gars yi ñi nga xamante ne, you know what I'm saying, cliquer ngeen vidéo bi, xam ngeen lu ko waral. You feel me? Ñu ci bëri si yéen ñi seetaanoon première saison bi ak deuxième saison série Bété Bété. Waaw, Choumi TV mi ngi leen di ñaanal encore une fois, sama gars yi, ngeen seetaan na troisième saison bi yéen ñëpp, troisième saison bi jeex. Waaw, Choumi TV ñëw tey, sama gars yi, pour waxtaanee troisième saison bi. Ma ataa ñu commencé waxtaan bi, Choumi TV di leen rappeler rek bouton j'aime bi, sama gars yi, ne leen comme ni ngeen ko yàgg defee rek. Ñu ci bëri si yéen sax, sama gars yi, miin ngeen ko léegi. Waaw, Choumi TV même léegi bu ma leen wax ngeen aimé sax, di ngeen may bësal bouton j'aime bi. Waaw, Choumi TV di leen ci remercier. Waaw, ñu ñëw fii, sama gars yi, ñu waxtaanee série Bété Bété. Série Bété Bété, ñi ngi ci saison 3, premier épisode bi. You feel me? Depuis tout ce temps là nag, ñu ci bëri ci sénégalais yi ñu ngi doon seetaan série Fassema. Yéen ñi abonné ci page bi yëpp, gis ngeen ni Choumi TV ñëwoon naa chronique ci, you know, seen série Fassema. Mun naa ne musuma ci raté benn épisode. Waaw, ñu ñëwaat fi encore une fois rek, sama gars yi, waxtaanee ci série Bété Bété. Série Bété Bété nag, ni mu jeexee ba passé, ñëpp xam ngeen ko. You know what I'm saying? Diggante kii di Mère Khoudia Thiam ak kii di Père Ndiaga Thiam. Yéen ñëpp gis ngeen ni seen kër gi dafa am coow. Parce que tout simplement sama père bi dafa mujjee takk une deuxième femme. Yéen ñëpp ngeen xam ni sama mère bi du wujje quoi. Mais li ci gën a jaaxal nit ñi mooy dafa am surprise. Waaw, sincèrement quoi, dafa am surprise parce que comme si c'était ñu ci bëri si ñoom ki ñu doon xaar du kooku lañ gis. Waaw, Choumi TV ñëw rek, sama gars yi, pour waxtaanee ko encore une fois. Choumi di leen rappeler rek, sama gars yi, ne leen bouton j'aime bi bësal leen. Waaw.
Précédemment dans Bété Bété.
Test bi, résultat yi moom moo nekk nii.
Vas-y, c'est là.
C'est pas vrai.
Waaw, Fodé Mbaye mooy sa baay. Léegi lan la?
Yëg nga ni Papa Seck day takk pël bi.
Xam nga ne mënumaa ba ñàkk bañ a ñëw nag, sama doom ci.
Doom ju xees ji mel ni tubaab, kii mel ni carotte ci digg géej, kii Amadou juru ko.
Fatim Thiam, bis boo génnee kër gi mooy fase naa la, dootoo duggaat ci kër gi.
Sama njijaay sa kilifa la, moo ma la may, kon bu ma santee damay def.
Ma xuja taal ñëwul.
Non, ñëwul. Ndiaga Thiam, li mu def maam war na koo def. Non mais moom maam nit a lëndëm.
Yéen, vous vous permettez naan da ngeen di dem yóbbu ay ruy man.
Waaw, sincèrement ñu ci bëri seen sama gars yi soxla woon sax ma leen expliquer. Yéen ñëpp xam ngeen ni deuxième saison bi nii la jeexee woon. Yéen a ma gën a xam. Sincèrement, famille yi dafa compliqué woon, famille yi dafa jaxasoo. Yu film mi suñu ñëwee ci diggante kii ak soxnaam si, xaw ma naa la tudd xaw ma. Yéen ñëpp gis ngeen ni que dafa mujjee piquer une crise parce que tout simplement dafa dem ba affaire bi dafa ko affecté mentalement. Suñu génnee foofu noonu, feneen fan lañ mën a dugg sax? Diggante Sacha ak kii di Paco, gis ngeen ni mujj nañu marié, mu doon surprise diggante alpulaar bi géwél bi. Waaw, ñu ci bëri si yéen comprendre ngeen, sama gars.
Et tu m'emmerdes toi. Si on me dit quoi que ce soit, yéen ku ci nekk dina
Pas de la Amadou, tu
Xamul ma bëgg. Waaw.
May ma sama baat ma dem comme lii laa la ji.
Duma la may sa baat tey, mayuma la ko ëllëg.
Seetam boobu di ñëw mooy dem, moom lay wut fu mu ko dugal.
Oh boy, am maam góor bi ma gis.
Taxawaalu na ba fi mu ne nii mu ngi tambaamalu ci àddina.
Tey danoo ñëw takk si Sasa sunu goro. Dañoo bëgg a def paccal li ngoom toj kaani suy ci mami.
Nga génn bu amee. Seen fii mooy génn kër gi ci biti.
Xam nga ne woon naa la dama lay
Barki Rasulullah, kër gi mooy jàpp du yomb.
Ma caam.
Waaw.
La marca
Waaw, mi sama gars yi, ñu si bëri seen gis ngeen ni epa nii la jeexee woon. Waaw, sincèrement c'était une surprise nag quoi, c'était une grosse surprise.
Jombi amul heure. Yow maam Koddu, ñoo ngi toog di la xaar nga tal greffage.
Yaay, yow tamit, man kat dama gis ngeen toog di waxtaan, demaguñu, ma ne naa profité boucler sama perruque bi.
Maam Koddu, la lay xaar xamoo ko. Ñële. Ñu nga mel ne ñu jafuur.
Waaw, mais c'est que man fi mi lem ci jaaxal mooy ñu ci bëri ci yéen, soo leen seetaanee deuxième saison bi, soo leen doon dégg ba ñu expliquer xale bu jigéen bi, comme si c'était ñoom, you know what I'm saying, du woon xale bu jigéen bi lañ doon xaar quoi. Mais kii mooy maam Koddu.
Ñun ñëpp xam nañu ki mooy Racky Aïdara, mooy incarné rôle Maam Codou. Mais man je suis un peu confus quoi, parce que ba may seetaan deuxième saison bi, ni ma doon déggee ñu doon ni ma leen doon déggee daal ñu doon expliquer Maam Codou, sincèrement du woon genre personnage bi laa doon xaar quoi. Sincèrement man ci du woon personnage bi laa doon xaar nag quoi.
Ba mu
Li gën a waral ma wax loolu, parce que soo leen xoolee ni épisode bi jeexee ci ni mu tuddee, ni deuxième saison bi jeexee, yéen ñëpp gis ngeen ni bañ ko muree, ñoom ñëpp a choqué wu. Ñoom ñëpp a choqué wu, am surprise, comme si c'était maanaam du Maam Codou bi lañ doon xaar. Te ñun ñëpp xam nañ ni que ñoom xam nañ kat mooy Maam Codou. Mais lu ci mën di am rek, you know what I'm saying, lu ci mën di am rek dañ seetaan quoi. Xam naa ni sûrement dinañ ci am dara.
Taxawul ëbbaleem càng na taxul nga amagum ndam de. Jàppal sa bopp ne dangay xare ji te ndam lañu war a am. Benn gànnaay bu ko fi bàyyi. Doo yomb ba ma xam ndax danga am wéeruwaay. Waaye nag na nga xam sa bopp. Ku xamul li ngay jar, xamal li ngay jaayee sa bopp. Am naa ci yow yaakaar nag.
Yaay, sa yaakaar du tas. Gis nga lii, su ma si naree dugg te duma ci am ndam, ma bàyyi ko léegi.
Xujja Caam yàgg nañoo xeex de. Te nag bés bii dama koy yàgg a gëstu di ko wut.
God damn. Kon ñun moom fu ñuy mujjee kii dafa dem pour wujje quoi.
Waaye sama bàjjen Seyna bu jong nag.
Eh, maara day taal. Waa ba jiba boobu moom bu ma ko tudd. Kooku nga xam ne moo Xujja Caam duñu ñaar, kenn lañu. Lu fanaan ci kii yendu na ca ka ca des. Page boobu tourné ko. Maa lay yóbbu.
Ah, léegi sûrement fii dañ doon wane avant ñu doon dem quoi. Léegi sama gars yi, ñu jéem avancer séquence bi tuuti fii, xool ba xam lu ñuy topp. Wala ñu jéem a déglu rek ba xam.
Yaay. Ay yaay, ay yaay. Yaay, yow xam nga ni man bëgguma la gis ngay jooy.
Ay suuf, waaye suuf lekk na ku ne. Xam nga ne sa tante jooju moom la Njaga Caam bëggoon takk. Xujja xam biiram xam biteem. Préparel ko lépp, ñu defe ne mariage am lay pare. Xujja di yéeg di wàcc. Jaar ci suuf. Def ay mbiram ba nangu Njaga Caam ci moom.
Ah, ok, ñi ci bëri si yéen soo leen di fàttaliku jour ma ñëwee di chronique ci fin de saison bi, chimi man lii laa comprendre woon quoi. Dama foogoon ni que mère bii nii moom moo doon bëgganteeg Saneex, ndekete du mère bi, mais sûrement sœuram la quoi. Sœuram moo doon bëgganteeg Saneex, sœuram boobu noonu moom mooy tante Racky bi. Waaw, sûrement nag lii moo créé problème bi quoi, parce que ñun ñëpp xam nañu kon mère Khoudia Thiam dafa mujjee tas situation boobu noonu pour mujj téeg, pour mujj nekk ak Ndiaga Thiam quoi. Sûrement foofu la problème bi jógee. Sûrement foofu la problème bi jógee quoi.
Di misère, di misère, mu mujj dee.
Ah, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi, ñu avancé séquence bi.
Yaay.
Ñu avancé séquence bi. Choumi TV di leen bëggee encore une fois yéen ñëpp.
Amee ba tey kenn soppi génn leen fii ñu def suñu yoon. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Xaw ma mooy dem takk xale bu ndaw bu koy def fii, bëgg ñu moom, bëgg ñu sonal pour lan? Maam génn leen, dama ci am, génn leen kër gi ñu def suñu yoon waay. Lan ngeen di def fii? Génn leen ñu def.
Yaay, dama ci am, génn ñu dem.
Waaw, mais man de Choumi, man mënuma comprendre quoi. La mooy problème bi, comme si c'était mag man sax xale. God damn, mais Sénégal moo compliqué, Sénégal réew mi compliqué la ah.
Yaay, yaay.
Lan la, Daba?
Non, non, yaay, wax dëgg Yàlla yaay, tey moom d'accord ma.
Lan nga d'accord?
Yaay, lan ngay dem? Yaay, di nga jël sa tay sa tool bay ko moom tollu fii.
Allo Kheucha, ça
daa desu lu dul nga récolté ko, nga wër bi ko def yi ñàkk fayda yaay yi fa xale yi.
Sama kër maam fa damaa suur sa papa. Dootul man ak moom. Ndagam lii laa ko sa papa doy na sëkk.
maa ngi sama kër
Maam, maam bu jigéen.
Yaay.
Non, maam, maam wat seese.
Yaay.
Maam.
May caame eh.
Non, jum non.
Maa bëgg nga déglu ma.
Yaa ngi may waaw.
Puus ma laa la wax.
Maam bu jigéen.
Li nga def yëpp yëg naa ko, lépp moom la, moo nas moo nas ci moom mii la Mayel Thiam.
Kan?
Ba muy seytaane taxaw di wax. Li nga def yëpp yëg naa ko, ah, puus ma nag.
Mayel Thiam.
Non maam, yow xam nga am na lu ma la jot a expliquer si ngoon bi ma jaaree de Daba, n'est-ce pas? Am na si lu ñu jotoon débrief. Xoolal maam, problème.
Mayel Thiam, du maag yow ñoo doon wax fii sànq.
Mayel Thiam, eh, xam nga lan laa lay xamal yow.
Nice.
Man say yow Génn ma ci man.
Ñun ñëpp xam nañu moom ak Père Thiam ñoom ñaar ñoo teg
Bagage yi ba Baa ma dugalal la bagage ba pare.
Mayel Thiam loolu Mayel Thiam, man ni ma mel ak yow.
Mayel Thiam, puus ma.
Mayel Thiam, ni ma mel ak yow.
Maam bu jigéen, bul xalaat loolu. Maam bu jigéen, booy bi sa vrai mbayaar la. Man maa ngi fi, dinaa la coacher, du ma la bàyyi nga daanu. Wuy ma maam, problème kenn du ko daw, da ngay toog ñu gérer problème bi.
Waaye lii bokkoo si de.
Ah.
Lii bokkoo si de.
Mukk waaw yow maam.
Waaw yaay, luy bokk yëpp yëpp.
Daba, nañ leen dem.
Wala mënoo noppi yow Mayel Thiam.
Nice waaw.
Ah, Mayel Thiam.
God damn, man de seen kër gi xaw ma fan la jëm quoi.
Finding the things you and your family need to be well is kind of a big deal. Finding ways to
Sincèrement sama gars yi, ça c'est une troisième saison bu nar a compliqué.
Ah, Ça va? D'accord, tu vas bien? Et comment va?
Nee nañ Amadou jurul xale bi, comment ils peuvent sortir ces âneries? Ma ne juruñu doom ji tey.
Eh, duul Amadou Sow nga naan ma maxu. Fii buñ fi nekkee yow yaa tax. Dama ne Sow lenn laa la bëgg xam. Moom yow, un grand gaillard comme ça, tu n'es même pas foutu contrôler ta famille. Ñuy ñëw sama kër di def seen conneries yi, lan moo leen tax Sow?
Calme-toi, Mahou, là, t'es agité, hein. On est à l'hôpital, hein, Mahou. Calme-toi. Comment il va? Lan lañ la wax?
Loolu sa yoon nekku si. Sa yoon daf si nekkul. Dama déglu ma wax la benn affaire. Def ngeen ko benn yoon ak sama yaay, ngeen rey ko mu dee. Na nga xam benn affaire. Ak Amina, ça ne va pas se passer de la même manière.
Waaw, mais yow Baxu, yow bul sonal nit ñi waaye ñun ñëpp xam nañu kii yoon nekkul situation bi xew, mais kii dafa yëg sax li xew. Yow ni nga da ngay xaw exagéré tuuti.
D'accord, Docteur.
Vous allez bien?
C'est son médecin.
Attendez, déjà calmez-vous. Maa ngi ñëw, maa ngi dégg ngeen yuuxu. Ici, c'est un hôpital. Faites doucement.
Ouais, c'est lui, là. C'est mon beau-frère. Docteur, ça va, vous allez bien, alors?
Oui, ça va.
Je suis le mari de la patiente qu'on vous a amenée, madame Sow.
Oui.
Comment elle va?
Bon, son tableau est stable. Elle est stable. Ça va, mi ngi si jàmm. Alhamdulillah, elle est hors de danger. Elle est hors de danger. Voilà.
Docteur, est-ce que je peux la voir, s'il vous plaît?
Non, kii docteur. Sama rakk la, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay.
Mais yow kii jëkkëram la.
Sa rakk la, c'est sa femme, mais faites doucement. Déjà heure bi warul woon am visite, donc kenn moo koy mën a gis. Et si on applique la priorité, jëkkëram moo koy gis, monsieur. Je vais essayer de voir après ba mën nga ko gis.
Sincèrement quoi.
Ok. Mais
Ñun ñëpp xam nañ sama gars yi, jigéen moom bu xasee ba dugg ci biir néegu sëy, jëkkëram moom mooy kilifaam. Même sax su fekkente ne pap am dafa teew, maanaam si yoon du mës a dem ci papaam, ci jëkkëram lay dem, parce que jëkkëram moo ko yilif léegi.
Allons-y.
Ngay sonal nit ñi, kii sama rakk la, sama mag la.
Maam bu góor a ngi jooy bay bu leen def loolu, bu leen def loolu jum.
Na jooy bay bëgg a dee, loolu sama yoon nekk.
Xam nga ko, maa la gën a dof.
Jum, sa maam day xaru. Bi ma ko gisee nii mosuma ko gis.
Bàyyi ma ma dem.
Maam.
Daba, sama xol neexul, bàyyi ma ma dem. Sa papa, merci.
Maam, bul dem jub dafa waxal.
Lijjanti lii yow, ñu dem.
Dama puus yow, bàyyi mayel yow, mën nga ma bàyyi wala.
Lan la ba jàmm?
Ça va, xoolal naa la expliquer après, s'il te plaît, jëlal ma bagage.
Salaamaaleykum, maa na ngeen def?
Maam.
Jël leen ñu dem.
Maam, defal ndànk maam. Maam, àdduna maam, problème doo ko daw.
Ah, sûrement kër père al la ñuy dem quoi, sûrement kër ñoom al
Jum, bul yóbbu bagage boobu, bu maam bu jigéen la, moom demul, indi bagage.
Chacha, jëlal, dinañu expliquer.
Sûrement kër
Maam bu jigéen demul.
Puus ma yow.
Waaw. Mais kii tey bul kii. Daba, Daba, bul def nii Daba, àdduna problème doo ko daw, toog leen ñu gérer cas bi.
Bàyyi Mayar, mën nga maa may sama jàmm wala?
Waaw.
Ah, Baye Mayar.
Waaw, fan ngeen ñi dem ma fekk leen fa, maa ngi ñëw man ma xoolal booy fii des na place.
Grand pousse.
Yow booy dafa yaa nga nag ah. Yow booy dafa yaa bu mag nga yow. Yow boo ñëwee si kër fekk coow balaa ngay raj ay bagage di yóbbu do yaa yow lii nga yaa xam te woon yow da nga bëgg a kidnapper booy bi. Maam bu góor laay woo léegi, mu ngi si biir, xam naa sa gàlle, maa ngi fay ñëw te bu ma fa ñëwee booy di ngeen bàyyi ay àdduna.
Yaa yow kii, je ne pense pas que seen kër la koy yóbbu de, je ne pense pas que seen kër la koy yóbbu, mais je pense que kër père alkaali la jëm quoi.
Ça va, chérie?
Eh, yaa ma séquence bi mais god damn, série bi daa teel a bëri coow.
Je viens d'avoir le médecin. Nee na on te garde juste en observation pour quelques heures. Après, tu pourras rentrer tranquillement. Mais en attendant, tu restes calme. Nga wàññi jooy yi, bàyyi ngay def nii. Ok? D'accord, mon amour?
Yow kii daf laa jéppi, dafa jéppi seen ak kër quoi. Sincèrement kii instant yi bëggatul lan.
Arrête. Oh là là.
Amadou, mets-toi à ma place, s'il te plaît. Amadou, sa waa kër njaaloo lañ ma jiiñ. Amadou, njaaloo lañ ma jiiñ. Keni doom bi ma jur, yow doo papaam. Est-ce que yaa ngi gis loolu nu mu grawee?
Oui. Je sais que ça fait mal. Mais
Man de xaw ma gars nigga bi su bi man kan moo ko war a jur quoi.
on choisit pas sa Malheureusement, je suis dans une famille comme ça. Chacun a ses problèmes de famille. Dégg ngeen, malheureusement Gagne Siri moo koy dugal ci ay réflexion yoo xamante ni man. De toute façon loolu
Ñëpp xam nañ ni Gagne Siri moom gars dafa xaw.
Li gën a am solo mooy man ngay seet. Je suis ton mari. Moi, j'ai confiance en toi. Je sais que trompé woo, ok? C'est le plus important. Li des façon, we don't care. Calme.
Yow boobu Amadou di Yow soo ma gëmee te ñoom gëmuñu ma, ban importance la am?
reste assise.
Sëy bi du man ak yow kese. Boo ma gëmee te gëmuñu ma, ban importance la am? Dis-moi. Njaaloo lañ ma jiñ, njaaloo. Xoolal, xoolal, depuis que ma nekk ak yow, sama yaay dee na fi Amadou. May jooy loolu pareeguma. Depuis tout le temps lu nekk ñu koy teg sama der bi, ma koy muñ. Lu nekk ma koy muñ, loo yëg ak loo yëgul. Amadou, tu me coûtes cher. Amadou, tu me coûtes cher, très cher même. Mënatuma, j'ai plus la force de continuer cette relation. Su ma la waxee dëgg rek, ndax man defuma dara lu bon, bëgguma lu dul am jàmm rek, dund sama dund.
Yeah, sincèrement seen kër googu, seen kër laaba yooyu dafa compliqué de.
Bu demul sama kër, fan la ñuy dem?
Daba Thiam, est-ce que mën naa dem sa kër di la yokk ay problème?
Dafa compliqué man.
Yow sa kër problème mu kafe la ak sa goro boobu nii. Sa waa kër yaa ngi fa, may dëj sama kër di dem sa kër, lan laay wuti foofu?
Yaay, yaay, bu demul sama kër, fan ngay dem? Yaay, kër gi dama fay sëy, waaye dama fa am wàll. Nit fi ngay sëy fa nga dëkk, fa laa dëkk. Kon am naa sañ-sañu nga ne ci jafe-jafe, ma jël la fa yóbbu la fa. Bu dee alkaali kese, amul benn problème, su ma demee dinaa ci wax ak moom. Te sax mettiwul, benn guddi gi nga fay fanaan, suba bu ñu xëyee ñu wutal la foo nekk. Xanaa Yàlla duñu xañ loolu quand même.
Mais maman, maa ngi jégalu de, mais bu fekkee ni amu leen fu ngeen nekk.
Ah, kii de bis boo jóg, bis boo dof dof loo ba ne dañ koy yóbbu seen kër googu.
Mën ngeen ñëw suñu kër Parce que y a assez d'appartements là-bas. Xaw ma nag.
Ay, kii boo ko yóbbee seen kër googu. Su ko am jooju téye.
Mais man aussi bëgguma la indil benn problème ci sa kër. Donc Papa, loolu mooy gën.
kii booy bu ko sax jéem man.
Yaay, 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 bàyyi li ngay def nii, du dara, arrêté li ngay def nii. Da nga bëgg a nekk fi di jooy, bu ko defee Juma bu commencé jooy nga xam ne moom du arrêté.
Léegi mais Est-ce que ñoom yeggee foofu noonu, est-ce que père Ale dina mën a nangu pour ñoom ñu nekk foofu tamit?
Loolu nga bëgg, yaay. Ah, yaay.
Sama kër man da
C'est ça.
En attendant, tu restes calme, s'il te plaît.
sera un peu compliqué,
On a besoin de toi. On a un gosse. Bul am benn inquiétude, Ramata s'occupe très bien du petit merengue. Ok? Xam naa ne yàkkamti nga ko gis. Tranquillement, tu vas retourner à la maison, gérer bébé, ok? Lii yëpp ça va passer, d'accord? Man, je vais devoir aller à la maison vite fait revenir. Ton papa, il m'a appelé tout à l'heure, nee na il est en route. Bon, man maa ngi ñëw dem, ok? À tout à l'heure.
Appelle-moi le médecin, s'il te plaît.
Lan la, tu as mal?
J'ai besoin de lui parler.
Bon, d'accord, je vais te l'appeler, mais hey, tu restes calme et tu manges, d'accord?
Sama gars yi, ñu xaw a avancé séquence bi fii. Xam naa ne moom fii moom séquence bii nii si biir oto bi moom dinañ.
Juma ni commencé de Juma Caam. Juma Caam, Kheucha.
Waaw.
Sama njaboot gi nii.
Bu noppi.
Bébé, noppi. Xam nga nu ñuy def, maman? Nañ leen dem à côté fii, am na benn restaurant, ngeen wut sax dara lu ngeen lekk ba noppi, ba xel yëpp dal, après ñun doog a dem kër ga. S'il vous plaît, nañ def loolu, parce que là actuellement ni muy jooyee nii baaxul.
Kheucha, garaawul, bu ñu demee ñu lekk, t'inquiète pas, yow def nga li nga war def yëpp. Mooy sama yaay bi ma war a arrêté jooy, yaay doo arrêté si jooy yi nag, arrêté nag yaay. Juma. Man dama waxoon sama papa day wax nii rek, waaye du mos a takk jabar.
Waaw, yéen Père Ndiaga Thiam, Père Ndiaga Thiam, sincèrement yéen neen koo teg ay fitna quoi. Dëgg la nag, dafa bëri problème quoi, dafa bëri problème parce que moom bëggul kenn def lu mu bëgg.
Am na mbër la de.
Waaw Mais yéen tamit yéen a ngi noonu rek. Ah de xaw compliqué quoi, mais leen père bi jàmm dund
Tu es un irresponsable. Doo dara.
Alors, depuis tout à l'heure, tu piailles, tu jacasses, tu cries. Maa ngi resté tranquille, ok? Mais là, tu commences à me casser les couilles, mec.
Ah ouais.
Et ma patience a des limites.
Ah ouais.
Eh, tu es qui pour aller décider quel mariage ay xaw ma lan jabar? Eh, je suis pas ton égal. Tu restes un petit frère. Et d'ailleurs, je suis ton supérieur. Tu mesures ta parole. Non, sa morom.
Tu veux voir tes dama ne tu veux voir tes employés, tu les attends dans ton fichu bureau. Ici, je suis en face d'une mec immature qui sert de mari à ma sœur. Eh, lijjantiwuma la. Jéemuma xam yow yaay kan, leen laa la wax. Fexeel ba Amina génn fii si jàmm. Loolu mooy sa jàmm yow. Et un lawbe averti en vaut toute une famille.
Alors, je vais rester.
Oh mais ni nga bi commencé dugal nag léegi affaire la pas boobu. Sincèrement, bro,
Kii lum càkk moo ko desoon te ma xaw ma kii.
Mais nga seet sama njijaay.
Seetuma dara.
Loolu ay wax.
Seetuma dara.
Yu Kumba Taal lan la?
Sama yoon newu ci. Mais yow xale dañoo réew. Lii pour lan sa baay takk jabar, ah nga ne fi di kaas di jaay ay réewante yoo xamante impoli, réew bay bëgg a dee, di bëgg di gàddu ay paaka, di gàddu ay fourchette la ko dama moo leen dese woon.
Génn na fa.
Ah.
Ak pusali.
Waa léegi yow nga leen di bàyyi noonu, man duma leen bàyyi.
Mais noo siy def?
Yow man kër salaam.
Ana umpaay? Waa yow Juma Caam nga Ah kon
gàddu ay bagaasam. naan day dem. Fan la jëm?
Gaara oto mu yéeg.
Waaw.
Waa léegi fu mu jëm moom?
Dama koo xam yéeg du fay.
Léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi tuuti, mais sincèrement nag gars yi, boo leen bëggee dégg-dégg, man je ne suis pas d'accord ci mariage bi quoi. Sincèrement man je suis pas d'accord quoi. Parce que sincèrement lii rek mooy indi problème ci
Dee nga de, da ngaa nekk jàmbaar rek.
You know what I'm saying?
Man maa leen gën a dee, man mi nga xamante ne doxkat laa. Ma ne xanaa sax naa bàyyi ba guddi gi ma génn teppes teppe ci bëgg a dem ci marché pour jëndal la.
Sincèrement man Choumi mënuma comprendre comment ça fait-il yu film yi yow ngay kilifa nga nekk sa biir kër depuis des années tamit sa soxna di la séyal, yéen ñaar ngeen nekk si jàmm ak salaam, nga xëy un bon jour rek bëgg fi indi problème yooyu quoi. Yu film yi, mais sincèrement man yenn góor yi sénégalais yi mënu ma leen comprendre quoi. Lu ci bëri si yéen ñi doon seetaan série Fasema, lii mos naa wax série Fasema quoi. Lii mooy problème bi.
Moo tax ma dem marché jëndal la karité Guinée, jënd tulukuna bu fële jawbe, jëndaal ta diwtiir bu Casamance, ah jëndal la lem bu Ziguinchor. Lii da laa def bu guddi jotee nga diwootu lu niin li tulukuna bay carte bi, bu bëccëgee nga naan diwtiir baag lem ba.
Waa léegi lan moo la.
Dóor yi daa metti de.
Lan moo la tere wax ndànk? Sama bopp day metti, wax naa la ko. Lu la ngay yuuxu?
Waaw yow de xam naa ñàkk nga kersa. Man xaaju guddi gii, man guddi gii may dox keppas keppas ci ñëw nga ñàkk ma kersa nii.
Yow yii nga indi nii, est-ce que yii soxla naa ko? Man sama yaram bi docteur la laaj de.
Baal docteur yi. Dégg del dem ci olof, del dem ci garabu olof yi di wër sëriñ si di faj sa yàpp yaram bi. Yow ba nga jógee Europe ba tey dégg déjeuner, dégg repas, dégg diine, ku xus ba doyal jox sa morom coow li na kur te génnew ma ci nag borom seel yi guddi waa ko yoon Amina ku fi jeex ñoo la xus.
Eh bu la yeboo nga génn foofu noonu ba mu set.
Génn ma fa de, booy tane may explosé seen biir kër.
Génn fa ba mu set.
Tale génn ma ca de.
Yow xam nga Amadou, xam nga lu muy bañ. Tudd jabaram ak waa kër googu noonu jaral na ko mu buux ma ci ba xaw maa rey. Beneen yoon daf may jëm paaka de.
Yow moom Amadou yóbbu na sa fit bi.
Ba pare man Amadou sax damaa fàtte ne léegi mag la.
Léegi sama gars yi ma xaw a xaw a avancé bi.
Ki mu
Build a website you love with Wix. For your words.
Yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di bëggee.
Man daal fi mu ne nii.
Yéen ñëpp ñëpp ku seetaan vidéo.
Dama sonn.
Ñibbi fan?
Nañ dem.
Déet, mën a koo dem, mën a koo dem. Lan?
Doo woon waa dem.
Wax si yaara bi, wax si jay bi.
Jay bi lan?
Da nga fàtte ne porte aller sans retour laa jëloon. Mu xujjaa nga sa buntu kër ga toog de, xam naa ne moom.
Yow de bu ko delloo si kër gi moom dañ lay ay.
Man problème yi ci kër gi, man li fu ma jëm.
Yëpp yaa koy réglé.
Yow na xamul sa problème. Ma xujja ba mu la xee toogal, da ngaa waroon a toog. Jigéen dafa am sa jëkkër bu ne toogal da ngay toog.
Sincèrement yow da nga dëgër fit sax quoi. Te li ci gën a grave mooy ma xujja daf ko doon menacé.
mu bañ da nga waroon a jàpp sa ñaambur.
Yaay damay Yaay damay mere, mere na ma,
Waaye yow da nga dëgër bopp.
Sincèrement daf ko doon
mereeti ma, mereeti ma, du ma bu nangu mu
Ah man léegi-léegi man sama yoon newu ci de.
Lan?
Sama yoon newu Kan la?
doo ci génnee noonu de. Kan Kumba Taal.
Man ngay waxal. Man li may liggéeyante fii doy kii may liggéeyante beneen problème.
Déglu nag, dama lay wax, yow moom Yàlla dafa def rek Yàllaa ñu féete nga nekk sama xarit.
Déedéet nag yow.
Eh déglu ma, déglu ma.
Ma sonn de.
Yow mu xujjataal yow rek la respecté, yow la ragal, yow la teg nit. Man tamit yow rek laa ci wóolu que ne yow yaa mën a tax ma duggaat sama biir kër. Ay gaayen lañ bu ko Lan?
Nañ ko dagg kon dagg.
Waaye damay kii.
Dama xamuma bëgg xoolal yow danga may tegal lu leer.
Dama lay baatre.
Man leer laa bëgg nga tegal ma ko.
Dama lay baatre.
Problème bi bëggatuma ko ndax man fu ne damay xeex rek.
Ñaata nga bëgg? Eh jubóo nañ.
Léegi xoolal nañ dem, maa la yóbbu. Papa ma
jeex na.
Maa la yóbbu yow.
Bis boo demee ba fekk
Am lu xew kay si yow.
Waaye lu sooy li fi xew looy laajte, li fi xew nga xam nga ko.
Dëgg la.
Fi xew kay xam nga ko, yow mi jël sa avance ñëw toog noonu ne nga ne yow la Lac de Guiers 2 di dóor.
Dégg ça va?
Ça ne va pas.
Tu as besoin de quelque chose là?
Besoin wul dara, lu mu besoin maa ngi koy def, j'ai assisté ici près de elle.
Il y a quelque chose?
Bëggul dara, baal mbaggam bi kii bu laati benn cëram yóbbu nga cër yëpp. Kii togg nga ko ñaari cin war say xarit rek ngeen camouflé ci baal jàmbur bi.
Maa ngi wax ak yow de, doo ko xool.
Du la faale, maa koy wuyul.
Daa am lu lay metti.
Dara mettiwu ko, li ko metti andi naa ko ay tullu ko nekk karité maa koy defaral, maa ngi ci wetam.
Léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi, man aw ma jot di déglu kii quoi, sincèrement bro. Avancé séquence bi jéem a déglu.
Dama xam li moom woo naa Fallou ak Abdoulaye, ñi ngi jëli xale bi muy ñëw point.
Pape Sarr mais doo daal ndànk. Pape Seck kii lu mu guddi guddi dina ñëw.
Ah guddi guddi kër ngéwël.
Ari ɗo yettima, ari ɗo yettima ɗo, ari ɗo ari ɗo yettima ɗo, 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 ari ɗo jam ari ɗo yettima ɗo, ari ɗo jam ari ɗo yettima ɗo, ari ɗo jam ari ɗo yettima ɗo, ari ɗo. Salaamaaleykum.
Lii de booy lii moom histoire da koy bind.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Maa ngi kontaan bu baax a baax.
Ñoo gën a kontaan.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Amiin yaa rabbi.
Waaw kay.
Lii Lii ba fu ñuy mujjee histoire da koy bind diggante géwël ak alpulaar sëy ñoom ñaar.
Salaam, man ko dalal ak jàmm.
La ilaha illallah.
Ah, merci, macha Allah.
Bis bu sëy bi jàllee moom Sénégal moom kon sëy yëpp ay nekk dañoo sonn.
Dañoo am suñu aada. Bala ngaa muri dangay am loo joxe. Kon loolu mooy suñu.
Waaye loolu du ñu boole sama jabar yaa ala li ma la jógoo yow sama jabar ji jaral na ma lu ne. Loolu du ñu Baal ma gaaw foofu yaay booy.
Pare nañ ba noppi. Pare nañ ba noppi.
Dal na laajoon kayitu kër gi sax man dinaa ko. Yaay. Loolu du ñu boole.
Galle ka weli dañaa debbo dañaa xaalis galle ka weli galle ka weli dañaa debbo dañaa xaalis galle ka weli galle ka weli dañaa debbo dañaa xaalis galle ka weli baydu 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 galle ka weli dañaa debbo dañaa xaalis galle ka.
Non, sincèrement sëy bi moom sëy bu nar a neex la nar a doon quoi, parce que ñun ñëpp xam nañu Sacha fi mu ñëw pour sëy ci déjà waa kër gi ñëpp accepté nañ.
Situation bi am ci kër gi neexul. Ambiance bi dafa fàdd. Gënalu ma bëggoon ñu fàtte lii xew nii.
Sincèrement quoi, sëy bu nar a neex la nar a
Yaay, ñu dellu ci li ñu nekkoon démb. Loolu moo tax ma leen waxtaan ak yow. Bi ma koy def nag di waxtaan wala li nga xamante ni mooy lii passé, namu ma ci woon dara loo xamante ni day indi ay gàllankoor ak yu demee noonu. C'était juste yaay pour xam la vérité. Ñu waxante dëgg rek, loolu kese la.
Ay mère.
Waxal dëgg. Xam nga yow, xam nga ne man bañu ma ko xam dëgg.
Waaw, d'accord.
Xam nga loolu. Waaye anaam bi nga ko defee ma neexul. Ci bu bés bi nga xamee ne yow jot nga ci xibaar boobu, fii nga toog indi ko mu toog fekk daraayam bu rëy, nga tooñ ma, toroxal ma. Danga ma doon tiiñal.
Yeneen daal tiiñal.
Danga ma doon tiiñal.
Waaye sincèrement mère, yow sax yow yaa ko toroxal.
Yaay, dama
Depuis 50 ans, 50 ans, kii dund ba am 50 ans ñu koy nëbb.
Vérité après ñu jàll ci leneen.
Mais mère bi nga ma yëpp sax.
Baal ma yow tamit.
Nan ma
Yaay, ginnaaw ay jàmm.
What you doing, Zach?
Sincèrement yow moom sa yaay ji moom sincèrement mu soxor quoi, yow yaay ju soxor soxor nga am.
Ginnaaw ay jàmm yow tamit. Man wax naa la li ma lay wax, man bi ma la waxee li ma lay wax ba xam ni lii la laa dépassé loolu. Bàyyi li ngay def yow tamit. Nit du jàpp rek te.
Man yaakaaroon naa ne ku nekk dina ma def lu mel nii. Aka kañ ba mu la ci yéem.
Ça yow tamit baal ma bu mu gis sa rëngal.
Di nga ko gis.
Baal ma yaay.
Ndax li nga ma def ëpp na.
Baal ma.
Te metti na. Yow xamoo lu ma dund. Lu yaa ni fii léegi yow mag nga, du yaa ko wax. Du yaa ko wax.
Ah mais kon yow le pourquoi mënoo koo leeral lépp depuis le début quoi, pour wax ji jeex. Même sax bu fekkente ne ce sera un secret boo xam ne dañu koy téye ci biir famille bi, ngeen téye ko ci biir famille bi. Durant toutes ces années là nga nëbb ko sa doom, léegi yow da nga naroon dund ba jóge fii, Fodé Mbaye dund ba dee, sa doom dund ba dee te kenn wax ko dëgg. Ndax si mën ma comprendre quoi, ñu ci bëri ci wax ajur yi yéen da ngeen amal seen doom yàq de. Sincèrement boo bëggee dégg.
Trahir nan lay mel? Bu demee daf ma trahir, daf ma toroxal, dem xamul nu ma toogee.
Sincèrement nag di ko Fodé def nag dafa ñaaw ah.
Mu dem France tàggu.
Sincèrement li mu ko def dafa ñaaw trop.
Ci la ma Cheikh Ndiaye jëlee. Moom ca Cheikh bu ko neexoon malgré doute yi mu am munoon na juru la yow, waaye mësul taxaw na yow juru la.
Ah macha Allah, ndeysaan oh.
Kontaan.
Kontaan nañ, suñu xol bi sedd na.
Man nag beneen bi.
Waaw.
Te fi la neex defal.
Ndeysaan.
Yàlla daa mënta ñàkk rek suñu goro bi. Ndax comme ni nga ko waxee rek, comme yéen géwél ni ngeen amee seen aada, ñu tukulóor noonu la ñu amee suñu aada. Te gis nga aada bi ñu bàyyi tey moo waral sëy yu bari tey dëgëratuñ. Moo waral sëy yu bari di yank tey. Kon yaay yi dañuy dellu ci aada yi. Yitande hoore mum wona añande banndum. Kono nokkuure lal ngol fof faari koye hunuko mum.
Ndeysaan.
Duccel ndesan noomi sama yummam samay gorgala. Duccel ndesan noomi sama yummam samay gorgala. Duccel ndesan noomi sama yummam samay gorgala. Mënu cee ñàkk.
Kontaan bu ma xamoon ni nii ngeen di ñëwee ah ma woo samay mbokki jëkkër yi. Waaye li ngeen wax rafet Aada bu rafetee mën nañ koo méngaleeg diine.
ñàkk rek.
Dëgg la, naa pare ngeen ci seen aada. Waaw, ngeen ñuy may tamit ñu def suñu baax maam.
Waaw, ci côté boobu nag sincèrement loolu nga wax noonu je suis pas d'accord quoi. Diine diine la, aada aada la. Ñun Sénégal nag Xëy na ñun nous sommes un peuple boo xamante ne à chaque fois dañ koy jaxase quoi. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi mënuñu def différence entre diine ak aada, mais diine diine boppam la. Waaw, diine ça n'a rien à voir ak aada. Aada loo xamante ne ñun ñoo ko créé, lu rafet la, mais diine digal la, suñu borom mooy dig la tere. Waaw, côté boobu moom je suis pas d'accord quoi. Diine diine la, aada aada la.
Ay man papa doo def ndànk.
Ah kon bismillah kon.
Toog leen, toog leen. Gologam puusal. Ay man sekk sekk.
Waaye léegi sama gars yi, avant séquence bi lii sûrement dañuy wane seen ay affaire, seen affaire tukulóor yooyu noonu quoi, affaire alpulaar yooyu.
Yàlla baax na. Yàlla njaboot. Yàlla yàlla def.
Ñu xool séquence bi.
Léegi nag mën ngeen gëm nànk rek ngeen nuyul ma sama mbokk pël yi. Ndax guddi na yaay gungel ma leen. Wuy may gungel ma leen. Baax na, baax na ba ci kanam. Eh dafa ku ñaan ñàkk boo jëndee yaa moom fi mu ne maa moom.
Yaay, man Cheikh Ndiaye mooy sam papa, moo ma yaay, moo ma dugal école, moo ma jàngal, moo ma yar. Man yëre yi may sol ba bi ma nekkee ma bi ñu gaañu, moom moo ko doon jënd.
Boo ko xamee woon noonu doo ko teg fii di ma toroxal.
Fodé Mbaye day.
Fodé Mbaye, yow xam nga la kan mooy Fodé Mbaye. Fodé Mbaye fi ma jaaroon ak moom amul woon dara, di jàng, lu ma am lu ma dajale jox ko ko. Yow xamoo lan laa def. Yow tey am nga yaay joo xam ne mu lay épaulé, bu méttee di nga dina taxaw, bu naqaree dina taxaw. Man xaw ma ko woon, sama yaay dafa néewoon doole. Waa koñ ba amul luñ ma yàqul, sa bàjjen yooyu bokkoon ak sa baay amul luñ ma yàqul. Mënatuma génn dem samay morom ñu ne bu wax ñaaree sa maam bi jur sa baay wax na ma ko.
Sincèrement neexu ba neexul, mais Fodé Mbaye mu def na en tout cas sincèrement quoi, yow mënoo ëmbal xale bi ba pare ba ngay dem tàggu woo ko sax teg ci. Sincèrement loolu du la ko mës a baal, ah loolu du la ko mës a baal. Mais tam il faut que nit ñi comprendre benn affaire, mooy gis nga nit ki yéen ñaar ngeen bëggante noonu temps xale, ça veut pas dire que ni que Yàlla daf leen boole seen destin yéen ñaar pour ngeen war a marier. You feel me? Man dama seetlu ñu ci bëri ci jigéen ñi, ñoom ci ñoom ñu ci bëri ñoom ñoo koy dund quoi. Ñu ci bëri ci jigéen ñi bu ñuy nobante naaw xale nii, you know seen bu ñu demee ba ci biir am situation bu xew, soit kii tukki wala kee dund leneen, you know seen dañuy jàpp benn genre haine bu graaw graaw seen biir xol, ah. You know seen ñu ci bëri ci ñoom sax après duñ la yéene nga génn ci, duñ la yéene nga réussir, mën na leen sax liggéey nga dee. Barki Seydina Mohamed, xoolal daf ci am ay jigéen, ah moom nag quoi, mais am na ay jigéen yu soxor. Bëri na Sénégal ay jigéen yu soxor yoo xamante ne bis boo jeexalee seen relation ak ñoom, you know seen ñoom du ñu mën a accepter ni que suñu borom moom moo ko dogalul, mais seen intérêt bopp la ñuy xool, seen bëgg-bëgg rek la ñuy seet, mais ñoom xooluñu yow li la arrangé. Waaw, léegi nag la plupart du temps sooy xool dinañ jéem a teggi pexe pour yow nga dee ci misère, mais ñoom ñuy dund happiness. Bëgg nag Sénégalais ñu bàyyi ji ko égoïsme boobu. Nit ki sooy bëgganteeg moom jamonoy xale, yéen ñaar vous n'êtes pas mature, you know what I'm saying? Yéen ñaar ba ngeen nekkee xale mënoo leen décider lenn lu jëm seen avenir. Waaw, su fekkente ne yéen ñaar da ngeen séparé wu, lan mooy problème bi? Nga séparé wu nit ki te téye doomu jàmm di ko bëgg rey mu dee. You know what I'm saying? Suñu borom dogal na sëy nga kee dem na yoonam, mais ñaanal ko mu ñaanal la. Bëri na ci ñoo xamante ne sama gars yi bis boo bàyyante ak ñoom bu yeboo jug sa bopp, barki Seydina Mohamed dinañ la rey sax nga dee. Sa ngiiru dund doo mos a noppaliku.
Say bàjjan.
Situation bi xëy na c'est une situation un peu différente quoi.
Cheikh Mbaye def Cheikh Ndiaye moo def nit.
Situation bi nag métti na quoi.
Amul loo koy fayee. Lu dul nga dem jëli Fodé Mbaye teg ko fii.
Yaay, yaay, waxuma sax.
Loolu mënuma la ko baal.
Uyu ma, uyu ma, man waxuma sax.
Ibu, loolu mënuma la ko baal.
Léegi sama gars yi ñu avance séquence bi, ñu avance séquence bi fii xool fii fuñ la jëm. En tout cas daal man Choumi li ma bëggoon a véhiculer comme message rek, li ma bëggoon véhiculer message ci xale jigéen laa koy yóbbu. Ne leen ngay bëggante góor, yéen ñaar ngeen nekk xale, vous n'êtes pas mature. You feel me? Nigga bi bu jëlee yoonu boppam nga jël sa yoonu bopp. You know what I'm saying? Sunu borom musul wax ni que yéen ñaar ngeen war a marié wu. Bu fekkente ne sax loolu moo doon seen intention, yéen ñaar ay xale ngeen. You feel me? Ki dafa dem pour defar avenir am, yow nga war a defar sa bos. Mais man sometimes daal je comprends pas quoi. Sometimes day am benn genre égoïsme bu ci am.
You know what I'm saying? Comme si c'était kenn ki moom intérêt rek lay set quoi. Man ak yow bu fekkente ne nekkuñu, cere bi dama ci xëpp suuf, keneen du ko jëriñu. You know what I'm saying? Soo jugul sa bopp, mën na la détruire, mën na la yàq, mën na la rey ba pare toog fee naan dafay jooy quoi. You know what I'm saying? Sincèrement, jigéen ñi nag daf ci bëri ñoo xam ne xaw seytaane de, mën nañ tukkil àdduna ba pare di dof dof lu bari. Yeah, mën nañ tukkil àdduna ba pare di dof dof.
Baay booy nee na sigi na, askan bi tamit nee na sigi na, seen doom bi doon xaar wàcc na. Guddi bi ñu ma mayee ci lañ ma jëlee, yaay jaaxle lool, bàjjan toog di xaar.
Waaye quelqu'un na mën a sene seen baaraam yi moom, xanaa na moom gudd na. Yaa quelqu'un? Ah, dama dama.
Yaa yegg si. Daam, ça va?
Ça va?
Ça va bien.
Lépp jàmm. Waaw, foo jëm nii?
Lan moo dama foo jëm nii?
Waaw, ma ne lu xaw, fu ngeen jëm nii laa.
Dame.
Daam.
Yow da nga dof wala lan la?
Waaw, li problème bi.
Da nga jóge ci ay nelaw, da nga doon gént.
Géntu ba de.
Yeewul. Man la Daba Thiam, nga naan ma foo jëm nii?
Déedéet, yow mais ñu nga àndal nii moo tax ma ne foo leen jëm, lu xew?
kii di sëy ci
Waaye Dame mi, est-ce que wér na? Waaye Dame, pousse ma nii waaye nga naan ma Daba fan nga jëm? Dama sayoon fu ma jëm.
Dama taxaw, dama taxaw. Xam nga yow fii xam naa la bu baax. Xam naa la bu baax. Xam naa la fii si kër gi fi gën a. Bu fekkoon yow kese yaa ànd di dem du am benn problème. Sànq law bee dañ fa ñëw ànd fi coow bari ñu teg ma lépp. Léegi nag comme na nga ànd ak ful bi da nga taxaw.
Mais Dame.
Waaye yow.
Mais yow, tu ne vois pas que les gens sont assis sur les braises, yow xanaa?
Lay wax ni yow.
Eh eh eh.
Voilà, maman.
Lu xew, lu mu doon, lan la? Ñii mooy ñan?
Ful bi waa université yi ñaa ñëw fa, xamul lu fi def.
Nee na waa université.
Ne ma ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yow Dame, doo correct nga nekk ni ban université moo fi am?
God damn.
Mais Dame, yow la moo tax sa xel mi doo ko utiliser? Yow guddi gii nii ay magum jëmm, xanaa kii bu lu matul nday sax mat na la umpaañ wala tanta. Ngay nekk fii di def sa yëfu dof yi nii.
Basilaan.
Yow xam nga ni kii mooy yaayu juma mii. Te kii bàyyi ma moom kër gi. Te kii moo jur kii. Léegi yow lan ngay téye nii?
moo jur kii? Loolu jaaxal.
Mais nit ñi ñu jàll waaye yow. Vrai dof nga rek.
Sincèrement, néeg bi am problème
Occupe-toi tes oignons yow.
Xoolal, xoolal sama wax ak yow.
Léegi di nga fi gën a indi problème na quoi, parce que ñun ñëpp xam nañu mère bi moom, mère bi dafa compliqué boy. Ah, mère Fatim Thiam, mère Fatim Thiam tey de ci biir la fanaan. Ma gis nii, yow mii ma gis nii, mère Fatim Thiam ci biir ngay fanaan ba sonn.
Waaw, xanaa kenn newul ci kër gi ñu tëj leen. Waaye yow doo ñu bunt bi.
Waaye Kumba Taal, yow lan nga fi def?
Ami Mbaye, ubbi bunt bi.
Eh, heure bi du heure nag defar mboq, defar.
Yow doo ubbi buntu bi.
Kii nga àndal. Buntu yi tëj naa ko ba pare.
Yow da ngaa réew.
Mais Farma, du nga jëli woon sa lumière. Dellul. Ma Xuja Taal nee na bu ma fi ubbi kenn te Su ma ko yéene de, dem leen, dem
Déggal, déggal, déggal. leen. Dangay fen, waxoo dëgg, waxoo dëgg, waxoo dara.
Ah, man li ma leer ba leer mooy yow doo mos a duggaat ci biir kër gi wala balaa nga fiy duggaat.
Instruction yu leer. Ngeen taxaw leen foofu, bu ñëwee bu dee da leen di ubbi ngeen dugg, bu leen ubbi ngeen xool noo leen di def, waaye man du ma leen ubbi.
Yow da ngaa ñàkk fayda.
Yow doo ubbi buntu
bi. Nañ la yow. Da ngaa ñàkk fayda.
Yow bàyyi ma.
Da ngaa ñàkk fayda.
Yow maag yow ñoo
Kii war naa taxaw, kii war naa taxaw di lañ kokkare di la ñaawal nii.
Xam nga ne buntu bi tëjee ko may.
Jeynaba, Jeynaba, Jeynaba Taal.
Ami Mbaye Dégg, dégg ko làmmiñam bu rëy bi.
Sa papa nee na bu ñu ubbi.
Yow Ami Mbaye, yow est-ce que wér nga yow?
Jeynaba, wutal jàmm. Sa papa li mu wax dafa leer, dégg nga ko balaa muy dem, nee na sa yaay bu mu ñëwee fii bu mu fi dugg.
Kii réew na de.
Bañ nga ko ba danga ne sama yaay. Yow bu doon sa yaay di nga ko bàyyi ci mbedd bi. Ami Mbaye, ñu ngi fëgg. Man mi doon nelaw sax dama yeewu ndax fëgg.
Sincèrement, sera compliqué ah. You know what I'm saying? Sa yaay nar a mbedd moom, loolu moom jaru ko.
Jeynaba, bul ubbi buntu bi.
Sama yaay moo ma la gënal.
Ah, da ngay ubbi buntu bi.
Yéen guddee ngeen.
Waa Jeynaba Tall, xaar ma laaj la. Yow sa papa moo ne kër gi moo fi ñëwee moo fi dugg, ak sa papa fan la war a dem heure bi?
Sorewul de, léegi mu ñëw, neen daal génn na, moo ngi ñëw. Loolu moo tax boobu ba léegi nelaw ma, ndax xamoon naa ne di ngeen ñëw.
Damay ndax moo ne Ami Mbaye su ma ñëwee kër gi moo fi dugg, loolu la ko.
Moo ko wax kay, maa ngi koy dégg sama kanam. Nee na bu ngeen ñëwee bu leen dugg, moo tax Ami Mbaye sañ leen a téye. Waaye yaay, lépp yow la, lépp rek yéen la. Yéen nag neexul ba neexul, neexul ne faral da ngeen a sikk de.
Yoo xam ne duñ sa morom yow.
Waaw.
Duñ sa morom, duñ sa mappandoo.
Sa baay sax man yebu ma. Man dama sa morom, xam nga ma lay xamal. Sa baay moom la ñu war a njëkk a waxal. Moom mi nga xam sama nijaay ba mu takk jabar tax ñëwul. Jabaram ñëw lu muy mer.
Bisimilah. Lu xew daam lan la?
Non, maam booy, man kat dama jaaxle.
Ah.
Université bi ñëw fii.
Ah, université.
Waaw, mais kii daa mi may nit ñi jàmm université.
Ay waay, tëgg yi sonal ngeen ma. Ay waay, tëgg yi lëjal ngeen ma ci sama kër gi. Ay waay, xanaa xamu leen, amu leen fu ngeen dugg. Xanaa amu leen fu ngeen dëkk. Ay waay, ngeen siñ fang sama kër gi, bàyyi leen ma. Yéen li ngeen taltalu ma ko. Li ngeen
Waaw, ñu ci bëri si ñun tamit gis nañu ko guddi yi, xam nañu alkaali moomul kër gi quoi. Te film ñu ci bëri si yéen ñi seetaan deuxième saison nu mu jeexee, xam ngeen ne alkaali kayitu kër gi nekk turam new ci. Waaw, sûrement maire bi daf ci teg loxo quoi. Léegi nag kër maire bi ngeen nekk, mais nekku leen kër ñu am alkaali. Sincèrement kër gi moom ngeen fa am jàmm.
Ay waay ji, man damaa sonn, sama sët bi law bay ñëw nañu rajaxe kër ga ba mu xurumbax. Yéen ngeen jóge fe daal di jiit leen rek.
Ñëw fee tëgg yi ñëw quoi. Maire bi raciste maire.
Sama sët bi ci hôpital laa tal. Amu leen fu ngeen jëm, amu leen fu ngeen dugg, sonal ngeen ma.
Yow neexul ba neexul, mais dañ la war a yóbbu hôpital Fann.
Yow sa yaay nga war a yóbbu.
Yow Alzheimer nga am, yow dof nga yow.
Yow mi yaay dof.
Yow nag Daba Caam.
Yow doo mère bu normal ah.
Yow mi yaa normal.
Ëppal nga ne Daba Caam. Yow lan la yow? Yow xanaa yaa moom nit ñi. Yow Daba Caam, sonal nga sama yaay, waaye yow sama yaay du sa morom.
Sa yaay moo sonle.
Ma dafa
Sa yaay moo mel ni brin almet bu ñuy taal mu tëw a tàkk.
Dafa tàkk.
Yow Daba Caam, dama Ñu suñu jàmm laa.
Yaa ngi may dégg. Aw ma jàmm.
Sa yaay du la neex.
Ma yow duul nga sama sa yaay du la neex.
Amalam yow.
Man sama yaay daa mel ni sa yaay.
Yebaate.
Sa yaay
mu dof mi.
Sa yaay gën a dof.
Yow sa yaay wérul.
Sa yaay bii moo dof.
Yow mii wéroo.
Ay kër jàmm heure bii.
Maa tay sama kër la. Wéru leen, yàgg sa yaay yem.
Yow yaa
Problème bopp ngeen am.
Mi dabaate kër jàmm heure
Taluma ay wax mbepe yaay ñu dem.
Doon lii.
Salaamaaleykum, foo leen jël ma xew Daba ak seeni valise.
Non, man seen kër gi àll na fi jàmm am quoi. Kii tamit ndeke moom tamit mi ngi ci biir kër gi, man woon naa ko sax.
Free phone every year for the next 3 years.
Man woon naa ko sax quoi.
Guaranteed. When you
Lan la maam? Li xew kay moom ñu àndandoo rek groupe rek ñëw rek ñu suñ fang sama kër gi ni duñ ko bàyyi.
Ñaar ñi.
Yow ñaar ñi mooy ñaar. Yow mi yaay dof.
Ay saytaane lañu.
Aji mooy yow.
Satan mooy mère bi, Satan.
Kenn leen fee mën a tere dugg.
Eh, mbindaan lay wax.
Mbindaan moo tay fier d'être mbindaan, nga naan ko mbindaan.
Kër gi ba kenn di tere kenn.
Ndax kër gi seen kër.
Dugg. Force.
Fii kenn yéen a moom kër yéen.
Yow sax waaw, yow sax ngi
Waaye say waa kër dugg. Ñëppay dugg.
La ilaha illallah. Non, situation bi nar naa compliqué trop. Situation bi nar naa compliqué.
Dof yi ngeen doon.
God damn.
Wéru leen.
Yow yaa wéru.
Meeru saytaane bi.
Yaa fiq bi rambaaj bi.
Mais waaye déglu leen ma. Lu xew lan la Daba?
Dara xewul alkaali. Dama ne kër gii dafi dugg par force ak doole ba am ba xam kan moo ko fi génne.
Fii laay dugg sax.
Fii lay dugg. Lan la?
Jëm fan nag? Ah déedéet.
Ay.
Mais man série bi dafa maa jaaxal quoi. Suñu génnee fii ñëwaat fii, ñee seen kër gi même problème bi fa am, mun naa ne même problème bi moo am ci kër gi. Mais nag gars yi, yéen mënoon ngeen toog rek, mënoon ngeen toog seen kër googu rek tamit gars yi, ngeen jéem a lijjanti problème bi seen diggante ak Père Ndiaga Thiam. Léegi gën ngeen compliquer seen life parce que Père Ndiaga Thiam mi ma gis kii du sax jéem a on naan mi ngi leen di jëliwaat de, kii ma gis nii.
Ñu bëgg jommi mère Fatma.
Père bi du leen jëliwaat.
Demal, jàmm si la lépp xaj. Nee na bul dugg si këram, demal.
Eh yow Ami Mbaye, lan la? Fatim Thiam ma génnoon dem ca xew wa. Moo ñëwaat. Waaw. Kenn weccewu ma fa de. Leen na xamal naa ko, dama bëgg nga yem ci kuddu ma roof la ci gayet. Bala ma lay won nag sama doole.
Dëgg la.
Fii lay jaar ma xool ba xam sa cetu mbuba rek ngelawam dina ma ëpp.
May ma tuuti, xamoon nu ñu la xamal sa kanam gu sew bi léegi nag ku wan la jëkkëram nii fii dañuy dugg ba mu neex wala fas doole baam ba xam loo ci mën ngay rap rap sa bët xam-xam ba ay bët nii.
Yaay.
Ñu sa laajuñu la, noppil yow. Noppi
amoon dugg leen ci jàmm, mais coono jeex na.
Nangu tee nañ def.
Xaaral jay na ba. Barke baay, waxal kii bu mu dugg moo gën. Man mii Paco ngi ne la dañ koy wàccee seet, ma bëggoon faa dem ba solu ba pare, waaye Laminu ba mu nee ma bul dem dama toog. Man xale bi may dégg, mère bi mu ni moom du dégg, bul dem mul dem, tere tere bu tëw moom bàyyi mu gis.
Man de si bi li ma leer ba leer mooy coo li di bëri rek, mais maire bi du génn kër gi. Waaw, man si bi j'en suis sûr que ni même bu ko ma xujee fase sax maire bi du dem, loolu j'en suis sûr quoi. Xëy na coow li mën na bëri nii rek. Du mës a génn gàlle.
Léegi pare Dinaa xool ndax yow yaa may wan wala doo ma wan.
moom j'en suis sûr quoi.
Masuma laa woon ñàkk fay te duma la ko wan. Fii laa lay romb nga di ma saf miig miig di xool rek ba xam sa we dina ma xosi.
Nañ def.
Ah mais Fatma.
Kay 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 téye bu doo ñëw.
Nga xam ne jeeg nga tee de.
Waaye man wax naa leen ko de. Ah, yaa ko seede de. Jaay na.
Ah, léegi ñu ñëw fii ñu avancé.
Ah, da ngay
Man j'en suis sûr que ni coow li du mujj fenn.
Laa amee sañ-sañu dugal ko fi ku ma neex, rawatina nag sama yaay ji.
C'est tout à fait normal.
Merci beaucoup.
Mais waaw.
Jël sa responsabilité. Man loolu laa am rek lu may wax nag.
Loolu dafa war a am problème. Eh, jël leen valise ngeen yóbbu ci néeg bi.
Alkaali, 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 xam nga yow moom da ngaa jéng be mu dama laa bërëgal. Kër gi xam nga nu mu sant Sall. Fii kenn du fi dugg.
Ramata, yow amuloo jom.
Ah booy, lii nar naa métti de, lii nar naa métti. Lii nag mooy lii mooy problème bi, parce que bu fekkente ni jëkkër nga ne da nga yilif ay jabar ba pare, te yow kër gi nga yilif sa boppam nekkul sa tur. Waaw, mais nii rek lay mujjee, te même ñii bu ñu jéemee forcé dugg ci biir kër gi, kii mën na la yóbbu justice. Suñu maire bii ma gis, bis boo forcé ñii bañ toog ci kër gi, dina la yóbbu ci yoon, récupérer kayitu kër gi. Man loolu j'en suis sûr quoi. Léegi nag day gën a compliqué ci yow, day gën a compliqué ci sa vie de couple. Sincèrement, mënoon nañ toog seen kër rek, mënoon nañ toog en Njaga Caam rek.
Jël leen bagage.
Dara dugg.
Eh mère, yow yaa ngi may bëgg a neex ah yow. Eh mère, dama ne yow yaa ngi may bëgg a neex laa wax. Mère, lii lan la yow?
Alkaali.
Kii sama jabar la.
Waaw.
Kii yaayam la. Comme kii ni mu nekk sama jabar, kii nekk yaayam. Nga ni duñ fi dugg mooy lan?
Sant Sall.
Waaw. Waa alkaali.
Waaye kii lan moo ko dal nii?
Alkaali, may leen ma, may leen ma, man lii sax damaa taxul a jóg. Man bëgguma benn problème instant bii. Li ma nekk rek damaa doy sëkk sëkk sëkk, kenn tooñu ma lu dul Njaga Caam. Ndax tey su ma karjata mi yebee, ah, Njaga Caam moo tax mu yeb ma, mais fii man sonalu ma leen.
Yow doo mas a am benn problème te moom du la yeb laa wax. Dama ne ngeen jël bagage dugg ci biir.
Xam nga lan la?
Foo jëm nga ñëw dugg sama kër.
Bàyyil ma ànd.
Fii Sall la sant, duñ fi dugg.
Ñàkk am naa fu ma fanaan, bàyyil ma dem.
Waaye maam, lan mooy loolu? Fii ñuy dugg ci biir kër gi, gën a leen fa ëppale.
Waaw.
Nogay.
May ma eh.
Bàyyi rek ma dem.
May ma, defal nànk, def leen nànk papa. Lan moo.
The iconic taste of Ferrero Rocher now in a square.
Oh boy, god damn. Sincèrement, yéen noonu ngeen bañ a ñëw ci kër gi quoi.
Nostalgia hits me hard in the holidays.
Nii laa ko xamee woon.
I can't really help myself.
Nii laa ko xamee woon. Man je savais que ni bu ngeen tegee seen tànk kër gi fii
Moo xew fi lan la?
Waxuma loolu. An sama sëñ mbaa am na mu def, mbaa mi ngi ci jàmm? Sama sëñ ni mu fu mu mujjee, fu mu ñëw ci hôpital nga jóge, anam?
Amina mi ngi si jàmm.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais lan moo xew fi?
Alhamdulilah, li fi xew.
Ñii Daba moom moo ñëw ak yaayam, am problème fële si kër bi, ñëw bëgg passer la nuit. Mère bi nee na lu fi am duñ fi dugg. Am na lu may seet nag yow. Am na lu may seet. Mais loolu ban problème moo si nekk pour mën ñu war a fanaan fii ba suba?
Bu nekkee Amina li ko dal yéen ñoru leen. Bu nekkee da ngeen fàtte li ngeen bokk ak Amina, bu dee da ngeen jàpp ni heure bii si lii la leen war a fekk, papa, man dama lay bàyyi yow nga gérer ko parce que man mënatuma.
Très bien.
Sincèrement quoi.
Demal, lii dinaa ko mën a gérer. Mère, rus naa la trop, mais du ma la bàyyi nga dem. Da nga am droit ci kër gi.
Am naa fi droit, waaye ñi itam duñ ma mus a yeb. Bàyyi rek ma dem, bàyyi rek ma dem, ndax loolu mooy jàmm.
Ci lëndëm ci.
Léegi kon voilà, bàyyi bàyyi, léegi dem leen kër ma xuj.
Waa kañ dem.
Maa ngi Suba ñu war a régler problème ah dama.
Kër ma xuj. Booy ñii de bu ñu demee kër ma xuj ah dina yomb tamit. Ñun ñëpp xam nañu que Ami Mbaye deuxième femme ma xuj dafa bëri problème te jubawul ak ñii. Léegi bis bu tegee tànkam kër googu noonu, fan la ci la ilaha ci lii suñ génnee ci Ami Mbaye, mère Fatim Thiam ci boppam, yéen ñëpp xam ngeen ni mère Fatim Thiam moom moo manigance sëy bi ba Père Ndiaga Thiam takk xale boobu. Léegi sûrement mère Fatim Thiam du nangu ñoom it ñu toog ci biir kër gi.
Dem leen kër Makhoudia, maa ngi koy wane.
Non, sincèrement, mënoon ngeen toog seen kër rek quoi, mënoon ngeen toog seen kër rek ngeen jéem ko négocier gars.
Yaay.
Situation bu compliqué la bro.
Bàyyi ba
God damn bro.
Yow maam, kii dañoo bëri ci kër gi ba ngeen dem.
Man su mi de li may xalaat rek daa ñuy dem foofu noonu dootuñ dugg, ñu mujjee fanaan nag ci mbedd bi te mënuñoo dem ba ñoom xacaata bi. Série bi compliqué mais série bi dafa Yàlla neex na.
Yàlla li ma waroon lépp def naa ko. Indi naa la ci kër gi, toogal ci biir kër gi, gérer sa bopp. On serpent on descendi, sama serpent moom fii la descendi.
Da nga yaakaar wàccoo nga ak man ni
Man damaa sonn te damay tëddi.
Xam nga lan la Kumba Taal, ñëpp mënoo koo def. Mënoo maa indi, yaa gën a xam jikko yi ma Xujja Taal. Bu may fekk fii ci biir kër gi di ma génn ci biti, kon du ma fanaan. Loolu moom du ma ko def. Fii ngay toog ba mu Xujja Taal ñëw. Dem moom.
Xujja Taal sañ na laa génn ci biir kër gi yow.
Sañ na lu ko raw.
Sañ na laa génn ci biir kër gi. Doo génn ci biir kër, fii ngay toog ci biir kër gi. Ma Xujja yebu ma. Boo ko nee maa la indi du la wax dara.
Jeynaba, sa papa alkaali woo na ma léegi. Nee na sama umpaañ ak Juma Caam ñu ngi noonu di ñëw ci kër gi. Bu ñu ñëwee nang leen teeru, mettre leen à l'aise, d'accord?
Waaw. Yow kon yow nelaw boo yow fan nga dem si guddi gi Jeynaba Taal ak téléphone bu dëgg.
Oh boy, kër gi coow li tey mu mel ni tulleeg maale. God damn, bro. Bu ñuy mujjee kër gi jàmm di fa am parce que ñoom ñaar ñaari clan yi tamit jubóowuñu. Nan la ñu mën a toogee ci biir kër gi?
Man da ko doon jaay reewande. Ñu ñëw sa kër ngeen gàddu ay kuur di gàddu ay paaka.
Eh, série bi dara neex
Lu ne.
Lu ne nga gàddu ko di naan génn leen kër gi, génn leen kër gi. Tey fii xooy yaa fi dugg te boo ma ko tontoo mu ñuus ta ba nga tey. Kii du ci man dara. Sa reewande googu xool ci buntu ba la yem.
God damn, bro.
Da ngaa réew rek.
An sa làmmiñ.
Waaye nag xamoon ngeen fi ngeen dugg si. Yow nag li nga def faru la. Jeeg du fay. Jeeg du fay. Boo doon peese kilo dangay manqué gën wàlli bër ngay doon. Mënoon ngaa toog sa kër gi uf sa njaboot gi. Yow ñaata at nga sëy?
May ma ko. May ma ko, man nga ma ko may.
Yaa
Moom kay dañ koy sot moom.
Yow mi nga xam te ne yaa ngi yor sa ay valise fu nekk di fa wëndaalu di toltolaan xamu foo jëm, yow ndekete fii ngay mujjee.
Dañ koy sot de biir kër gi. God damn.
Daba. Daba, fan nga jëm nii? Ma yaakaar yaa ngi préparé pour tëdd nga la looy def nii lan la? Lu xew? Waa jàmm la?
Alkaali, man su ma tëddee soo duma nelaw.
Lan moo tax boo tëddee doo nelaw? Lu xew?
Alkaali, man ma tëdd nelaw te sama yaay jóge fii ci condition bi mu fi jógee, nga yebal ko kër ma xujjataal ak tey.
Waaw, léegi yow loo bëgg yow?
li mu wan sama yaay yëpp ci
Léegi da ngay génn si kër dem pour attaquer fee tamit histoire tamit quoi.
Finding the things you and your family need to be well is kind of a big deal.
Ah, yow jéem leen ngeen jël seen yaay ji ngeen delloo ko ci Père Ndiaga Thiam mu toog foofu ñu jéem a xool ni ñuy arranger situation bi.
Alkaali, man su ma tëddee mënuma nelaw.
Man woo naa
Sincèrement man loolu laa gis quoi.
Malheureusement nekku fa, mais kër ga Dieynaba Tall mu nga fa, Ami Mbaye mu nga fa, ñoom dinañ ko mën a toppatoo. Où est le problème? Demal nga tëdd ba suba, bu suba ñu ànd gérer ko ensemble, d'accord? Demal nga tëdd.
Alkaali.
Waaw.
Mbubb bi nga natt te jotu la, bul ko solal sa nawle. Condition bi sama yaay nekk, bu ci sa yaay nekkoon yow, doo tala tëdd bay nelaw.
Daba, man ngay waxanteeg man di ma waxanteeg ay sa yaay.
Doy na.
Waaw.
May leen nit ñi jàmm boobu ba yéen a ngeen a exagéré nag. Trop c'est trop. Boobu ba léegi nag maa ngi leen di may ngeen di xaabaabal nag di dem. Yow yaay sànq yow am nga loo wax yow sànq yow su ma la mayul woon nga dugg yow te sama papa ne fii doo fi dugg ma dawal yërmande nga dugg yow.
Fii maa fi jéggi.
Yow di nga am looy wax te moom ma woo ne ma nañuy dugg nag yaay bu ma wax loo nag say nawle nga taxaw.
Léegi lan moo fi xanaa xew ba amatul. Xew ba amatul.
Ami Bay, lii problème mu famille la, sa yoon nekku ci, taxawal nga seetaan boo ko mënul nga yéegaan nànk dem tëdd parce que guddi na tamit, s'il te plaît rek lii sa yoon nekku ci.
Fóotum biir néeg la yëpp famille la waa
Yaay.
Man nag sincèrement nag sama gars yi, sincèrement sama gars yi, Kheucha nag dafa bëgg Juma Thiam quoi ci série bi. Yeah, sincèrement nigg bi dafa am ay sentiment yu leer ah, parce que lii moom góor bu la bëggoon moom du dund lii. You know what I'm saying? Ñëw dugg ci ay problème yoo xam ne ay nekku ci. Eh, sincèrement moom Juma Thiam moom nu góorgóorlu rek jéem a sëy ak moom quoi pour jéem a ay naar bi xorom si.
Man de tey lay dakk de.
Juma.
Eh, jéem a góorgóorlu
Ak lu ak lu leen mënti metti. Gis nga fii boo fi ñëwee maam bu jigéen ñëw nga foo war a ñëw. Di nga néeg bee sama néeg la waaye yéen ñaar ñi tey yéen a fay fanaan bu soobee Yàlla ma fanaan ci saal ba. Dama bëgg nag ngeen fomp seen ay rongoñ ngeen ñëw tëdd ngeen nelaw ba yandoon ngeen sangu ngeen nelaw bu ngeen xëyee lépp dina réglé wu lépp dinaa ko lijjanti dégg ngeen ñëw leen ñu dem.
Loolu doo ko réglé ñoom man nga koy réglé.
Yaay ñi nag par force nag dañuy yëg.
Waa kon dina baax.
Yaay yow da ngaa gaaw a fàtte rek ba ma fi nekkee ci ay tolof tolof Juma Caam mi moo ma fàtt ma dem këram mu wàcc lalam.
Yàq na ko tey.
Di tëdd ci suuf may tëdd ci kaw maa bu jigéen bii moo ma doon jox añ reer ndékki argent de poche sax moo ma ko doon jox.
Lu ñu def ko yàq na ko tey.
Musuñu ma wax lu ma naqari musuñu ma xoolee bët bu ma war a xoolee yaay nit day gore.
Mu jiyee.
Yaay goreel.
Ah may ma jàmm.
Yaay amal nawle.
Yaa ngi may commencé énervé nag.
Dugg leen, yëg leen. Kheucha, est-ce que mën nga indi bagage yi? Bagage moom du fi dugg nag. Bagage moom du fi dugg.
Waaw, mais yow ñii nga bag leen ay kay ñu dugg ci biir kër gi ba pare kay.
Waaw, baax na, baax na.
Nga naan ay bagage du fi dugg. Yow am na nu muy demee sax bu mu xujja ñëwee da lay génne kër gi yow.
Yow nag xam nga lu ma lay xamal, xam nga lu ma lay xamal, man je n'ai marre, man dama sonn.
Série bi ah, li ma leer ba lay mooy troisième saison bi lépp ay xuloo la nar a doon, dañuy xuloo épisode yëpp.
Sama bos réglé goo ko ndax kii tax nga di ko réglé ñëwagul. Réglé goo ko.
Waaw, léegi man xamalal la, maa la ko ñaan, billaahi bàyyi ma dem, maa ngi ñibbi, dama sonn.
Waaw, Kumba Taal.
Boo ma woo ma ñëw.
Yow guddi gi nu ma lay woowee?
Baax na, bàyyi ma dem.
Kumba Taal.
Ok, je te comprends.
Man Chimie, li ma leer ba leer yow ci
sa yaay ci li mu nekk la. Mais bul dëggalanteeg man bopp, man sa kilifa laa. Demal nga tëdd ba suba ñu régler problème bi. Heure bi guddi na te heure bi boo génnee malheur bu nekk mën na la arrivé. Bu boobaa kan mooy jël la responsabilité? C'est moi, sama kaw lay reposer. Guddi am na borom. Demal nga tëdd, demal.
Alkaali, alkaali, segam man sama kër bi may sëy, sama borom kër moom ko fi la sama yaay ñëw te munu fee nekk. Waxuma laa nag kër ma xujja taal gee nga xam ne Fatma Thiam a fa nekk ak Fatma Thiam li mu won sama yaay ci journée tey bii. Kon man su ma tëddee fi alkaali dina nelaw te xaw ma sama yaay ci yenn condition la nekk. Alkaali, kon man sama yaay juruma.
Écoute d'abord, sur ce plan moom je te coupe. Parce que sa yaay, j'ai beau insister à ce que mu reste fanaan, moom moo wax ni dafay dem parce que jomam moo ko may ak loolu, mais bu desoon ci man rek dafay fanaan, day nekk ci kër gi. Chérie, man ak yow masuñu xëccoo te bëgguma ñu xëccoo. Yaa ngi dégg, sa kilifa laa, dégg li ma la wax, demal nga tëdd ba suba.
Another morning to savor the crunchy nooks and cranny splendor of a
Kii lu ma leer ba leer day jéem a teg ay pexe Xam nga moo nekk ci xel bi, mais daal xam naa ne daal naru jàmm.
Tom, which is a nook and which is a cranny?
Ay man tey maa waar. Maam bu jigéen moom dafa fay nii. Guddi en plus. Kii nag moo am fit. Lii moom Basin rek laa mën a woo wax ko ko. Wala tey maa bañ woo Basin. Problème yi ma jóge nii yëpp, antécédent yi ma am nii, sama casier judiciaire luur na de. Li mooy jàmm de. Li moo gën a wóor rek. Raaw ma jàng am bàmmeelu biir rek. Diis na nag.
Sama gars yi, ma xool fi après ban séquence moo ci topp fii.
Te ne maa jong buur séeréer xolal ala accu nag bul des ginnaaw.
Yaay, xam nga man dama naroon ñibbi Côte d'Ivoire. Yaa ma puus paa bi ma sëy ak moom. Comme nag dangaa am guerre bu metti boo nekkanteeg mère bi, jël nga sa mbubb nag jox ma ko, dinaa ko sol ba mu mat, geeral la guerre bi ba mu du gis nga daw nañ.
Kon sûrement xale bu jigéen bi ñëw sax pour jéem a toog ci biir néegu sëy bi. Sûrement dafa ñëw pour ruube kër gi, su ruubee kër gi dëpp ko ba mu tas, divorcé. Sûrement mère bii nii daf ko indi si biir sëy bi uniquement pour rek yëngal kër gi quoi. Ñun ñëpp xam nañ ni jigéen dafa fiir, sûrement li mu defoon sëram boobu noonu moo gën a waral mu ne day venger wu. Mais man j'en suis sûr que kii xale bu jigéen bi kii amul benn sentiment ci benn Ndiaga Thiam. Man loolu j'en suis sûr quoi. Ba fu ñuy mujjee da koy manipuler tas kër gi ñibbi.
Ñii de lu raw daw dinañ ko Doom day xeexle ndeyam.
Ñuy mujjee foofu la jëm quoi. Sûrement dafa ñëw tas kër gi
Bul bàyyi dara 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 sedd. En avant te bul xool sa ginnaaw de. Te sa paa bi loo ko wax mu def, foo joxoñ mu dagg. Bu coupé rek nga baatare.
Yaay de pour coppet mi.
Oh boy, nan na ruiné. Man li ma ci metti rek mooy paasu Ndiaga Thiam bi. Oh, bijouterie bi. La illa kii te rek mu ruiné père bi. Kii rek mu ruiné père bi.
Na sa xol bi sedd.
Ah mais Ndiaga Thiam yow moo la dugal ci lii tamit.
Gis nga kii dof na ba pare. Te loo ci xamul, guerre bi ñaar la. Gis nga yaay Juma Caam ba ñuy nekk xale.
Sincèrement man affaire bi dafa compliqué quoi.
1 2 3 mu dóor ma, su ma solee yére bu rafet mu sëlëm ma ci suuf si taachal ko. Dinaa ko faj ba mu jeex.
Booleeg sama bos.
Boole ci sa bos nag. Gis nga paa bi Juma la bëgg moom la.
God damn, bon ñii dañu ñëw rek pour venger quoi, ñoom dañu ñëw pour venger wu, mais ñëw ñu sax pour jéem a sëy affaire yooyu. Man sincèrement Ok quoi.
Bakken bi. Loolu laay dindi ba mu jeex ci kër gi.
Yaay ci
Fu ñuy mujjee sama mère bi dina am dëgg ci kaw Ndiaga Thiam moom, loolu j'en suis sûr quoi. Fu ñuy mujjee dina am dëgg ci kaw.
Jëlal ndox bi nga naan.
Baax na juma. Wallaay maroon. Juma, mënoon ngaa toog sa kër papa alkaali moo gën jaabante bii ma lay def loo, parce que kajatu ak doomam lii ñuy def nii yow taxoo, man mii maa tax. Kon yow mënoon ngaa des foofu.
Yaay, man duma dem mukk di la bàyyi ginnaaw. Man ba ma nekkee xale ba tey yow laa xam, kon foo dem man damay ànd ak yow. Te man yaay, man dafa am lu ma jaaxal. Mooy yaay, ñun lan mooy problème bi ñun waa Thiamène ak waa Ñongeen? Lan moo dafa am lu ci nekk xanaa?
Ci mu bàyyi noonu rek, suñu diggante waa Njongeen jiitu na sax juddu la.
C'est que lii lépp seen maam jooju la, seen maam jooju Père Ndiaga Thiam moom moo raciste, moo gën a raciste ci biir série bi. Man j'en suis sûr que ni mère bi nii li mu doon def lépp dafa doon jéem a ne xam rek, ñun ñëpp xam nañ mère bi du ko bëgg. Mais man j'en suis sûr que ni mère bi boo leen koy xool sax du nit on quoi, du nit ko raciste, mais Père Ndiaga Thiam moo ko ci dugal. Lii lépp Père Ndiaga Thiam la. Lii xew ci famille tas fii ñii di reyande fii mooy problème bi.
Waxuma la ak yow. Biñ fi nekkee di ko waxaat dañuy xool ay góom rek, te loolu laay bañ.
Fii nii moom buum bi moom xooleeku na ba pare. Wax ma rek, man magum jëmm laa, wax ma ma xam lan moo xew.
Xam nga lu ma doon jooy? Sama doom màgg. Bi mu màggee rek feral na samay rongañ. Ah.
Yaay de ñaareel niveau perruque bu xonk la wàcce sama kër jëkkër.
Au niveau. Eh. Dara du doy.
An sama jëkkër.
Tey xam nga ne damay fanaan.
Ah déedéet nag yaay, yaay nag, yaay nag, puus nga ma paa bi, sëy naa ak moom, mais kantaa nag ma sëy si ngay fanaan, yaay nag déedéet, bàyyi rek ma gérer.
Ñii li ñu wone ku ñuy jiiñ ndëmm ngay soccoo poo jugee néeguma la fi bàyyi, damay fanaan. Su ma fanaanul fii fanaan ci saal bi, mais duma la fi bàyyi, sama xel du day.
Mais yaay.
Build a website you love.
Am ñu demee sax mu ñëw sax gis li ma gis nii.
Where your words
Nag vraiment bëgg naa sëy si fi trop, mais kër gi neexuma de, kër gi dafa xat trop. Dafa xat de, dama bëgg fu yaatu.
Looy doyee fu yaatu? Yaax moom rek waxata gën di.
Yaay nag vraiment comme guerre la nee nga ñoom dañuy ñëwaat. Bàyyi ma yóbbu leen ci terrain bu yaatu fu neex a fubal. Paa bi su ma ko xëccee mère bi day ñëw.
Père Ndiaga Thiam dugg nga ci xale bu ba ni waaye.
Sa papa Dafa takkoon foofu jabar.
dugg nga ci xale bu jigéen bu wër.
Ku ñuy wax Sali Jong, mook Ndaak Jong ñoo bokk ndey ak baay. Moo doon sëy ak sa papa.
Sûrement c'est un
Sama papa dafa amoon beneen jabar avant yow.
Amoon na beneen jabar. Yàlla weddi seen diggante, kooku gaañu. Léegi nag ñoom dañoo bëggoon mu takk Ndaak Jong. Sa papa bàyyi ko fa ne loolu da koo seexlu, ñëw takk ma. Depuis boobu ba tey li ñu màtt ñu bañ koo bàyyi. Ci la ma xeenee ba tey, parce que loolu la bëggoon te lim bëggoon amul. Loolu la ma xeenee nii ba léegi, moom la ma toppee nii.
Waa léegi yow sama papa nan la ko doon mën ñaawalee bu yàgg ba pare tey mu bëgg ko rafetal?
Man moo ma jaaxal ju ma bëgg maa toroxal rek.
Ah, sûrement parce que dafa bëgg venger Sûrement dafa bëgg venger wu.
Man dama lay ñaan ci.
Yéen ñëpp gis ngeen ni père bi dafa raciste quoi. You feel me? Mësul bëgg sëy yi am seen, you know, seen entre diggante géwël yi géer yi, xaw ma diggante tëgg yi géer yi, mësu ko bëgg. Sûrement dafay jéem a venger wu rek, looloo waral mu def lii lépp. Yeah, sam père bi dafa raciste.
Yàlla boo ko dund. Yow bay sa jooy, yow tamit bu ma jaaxal. Lan?
Lii lépp Père Ndiaga Thiam la.
Jeex na.
Lii lépp Père Ndiaga Thiam la. Père bi dafa yées.
Jeex na.
Dafa compliqué tamit teg ci.
Oui.
Yaay lan la?
Oui.
Yaay. Yaay lan la? Lan la?
Oui.
Yaay. Maam.
Oui sama ndey. Ah.
Maam. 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 Maam lan la maam?
Oui.
Maam lan la luy def nii?
Sawa wëndeelu na, taxawaalu na ba fi mu ne nii mu ngi tambaamalu ci àddina. Lépp nag jot naa ci. Jommi nga nag ndax mosoo gis ndey juy andi doomam, mais dama ko andi ndax li ma dal laa bëgg mu dal ko. Ne faax fii mu fas yéene sëy nag, jur fi lu ne léng nag, ñu fondement ko fii ci kër gi.
Dieynaba, Dieynaba, maam, maam
Juma,
Non, mère bi moom bis bu ci biir série bi moom gain. Lu ci gën a grave mooy fi mu nar a deewee ci biir kër gi mu nar a deewee. Laa ilaha illallah. Ci biir kër gi mu nar a deewee moo nar a grave. Sincèrement, ci biir kër gi mu nar a dee mu nar a grave. Ñun ñëpp xam nañ ni Ami Mbay mi ëmb na fi, ëmb bi tuuru fii ci biir kër gi, ñu leen di ji lii ak lii, dugg na fi, génn na fi. Situation bi fii sax mën na bañ a compliqué parce que ñaari famille yëpp ñoom ñaar ay tëgg dañ ko wax. Mais bis bu mère bi génnee àdduna ci série bi moom, laa ilaha illallah, Cheikh dina rëccu de. Bis bu mère bi gaañoo, xam naa ni Père Ndiaga Thiam fii lay jaaree àddunaam yàqu quoi, fii lay jaaree life am yàqu série bi, bro. God damn.
Maam, maam bu jigéen lan la may ko air maam maam.
God damn, bro. Lii lépp mënoon ngeen toog ngeen négocier ko seen kër googu, man. Yeah. Sincèrement, mënoon ngeen toog seen kër googu ngeen négocier situation bi rek. Man je mi j'arrive pas à comprendre lan moo xew fii quoi. Ah, you feel me? Mais lii lépp tamit Cheikhou la rek. Lii lépp Ndiaga Thiam la quoi. Man mënuma comprendre jigéen bu la sëyal plus de 40 ans, xaw ma ñaata année. You know what I'm saying? Nekk ci biir néegu sëy bi di dékku say caprice. Ñun ñëpp xam nañu Père Ndiaga Thiam neexul sëyal. Mais père, mais bu fekkente ne da nga am lu la metti sax, mais bu ko jéem a fajee nii tamit, dem di takk xale bu tuuti ñëw bu jéem naan ay vengé wu. Sincèrement, man mënuma comprendre quoi. Sincèrement, mënuma comprendre. Ce sera une situation vraiment compliquée, ah, ce sera vraiment compliqué. Waaw, mi ngi on sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon. J'espère que sama analyse bi neex na leen. You know, seen série bi nag, série bi dafa commencé intéressant quoi. Premier épisode la lii. Hey, premier épisode bi saa yi ma bëri suspense nii, affaire bi elle série bi nar naa compliqué de. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, yéen ma gën a xam waa iPhone Pro moom ay jinne lañu gars, ay jinne lañu sincèrement, dañu mën a bind film quoi. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee ñëpp, di leen kontaane encore une fois, di leen remercier aussi ci teewaay bi. You know what I'm saying? Ñu ci bëri ci yéen, à chaque fois ma wootee da ngeen teew. Choumi mi ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Choumi TV di leen wax yéen ñi door a ñëw ci page bi sama gars yi, ne leen Choumi TV, ça part des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw di waxtaane ci xew-xew yi. Waaw, kon képp koo xamante ni ci yéen daal li may def intéressant rek, sama gars yi, maa leen ñaan ngeen dugg ci page bi ngeen abonné. Film bi soo la abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi, su ko defee à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole, incha Allah di leen jox rendez-vous sûrement d'ici demain, série Xaalisoo quoi, lundi bi noonu. Non seen Choumi TV di leen jox rendez-vous lundi bi, série Xaalisoo. Di leen ñaan encore une fois ngeen bësal ma bouton j'aime bi, am na solo. Film yi Choumi di leen kontaane lu bari doole sama gars yi, di leen jox rendez-vous ba demee incha Allah, série Xaalisoo. Waaw, sincèrement c'est une série vraiment intéressante nag. Premier épisode teel a bëri ay suspense.